L'islam est toujours le meilleur. Le prophète d'Allah, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad. T'as pleuré pour nous, Muhammad, sans nous voir Ahmad, t'as pleuré pour nous tous. Nous aussi t'aimons sans te voir, nous aussi t'aimons sans te voir.
L'islam est toujours le meilleur, le prophète d'Allah, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad, nous t'aimons, t'aimons beaucoup, Muhammad. T'as pleuré pour nous, Muhammad, sans nous voir Ahmad, t'as pleuré pour nous tous. Nous aussi t'aimons sans te voir, nous aussi t'aimons sans te voir.
L'islam moo gën ci diine yi, Muhammad yoneen Yàlla bi, bëgg na la lool, Muhammad, bëgg nan la, bëgg na la lool, Muhammad.
L'islam est toujours le meilleur, le prophète d'Allah, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad. T'as pleuré pour nous, Muhammad, sans nous voir Ahmad, t'as pleuré pour nous tous. Nous aussi t'aimons sans te voir, nous aussi t'aimons sans te voir.
Jooy nga ngir ñun ñi, Muhammad, ndax li ñu la gëm te gisuñu la woon, ñun ñi gëm nañ ni yaay yoneen.
L'islam est toujours le meilleur, le prophète d'Allah, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad. T'as pleuré pour nous, Muhammad, sans nous voir Ahmad, t'as pleuré pour nous tous. Nous aussi t'aimons sans te voir, nous aussi t'aimons sans te voir.
Jooy nga ngir ñun ñi, Muhammad, te gisuñu woon, waaye jooy nga ngir ñun, ñun tamit bëgg nan la lool, ñun tamit bëgg nan la lool.
L'islam est toujours le meilleur, le prophète d'Allah, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad, nous t'aimons, nous t'aimons beaucoup, Muhammad. T'as pleuré pour nous, Muhammad, sans nous voir Ahmad, t'as pleuré pour nous tous. Nous aussi t'aimons sans te
Suñu tànk mooy yëgoon ne consultation gratuite daf fee am, Alkarama organiser ko, indi ko fii ci centre médico-social Cheikh Ahmad Bamba, te ñu amoon suñu wayjur wu jigéen wu tawat ak lenn ci ndongo daara yi, ñu indi woon leen fii pour yóotu jàppandal googu daal, incha Allahu taala. Xool nañ leen ba pare sa am na rek ñaar ñoo xam ne ñoom dentiste lañ soxla woon te amu ci, mais ñeneen ñi ci des xool nañ leen, garab yi fi am tamit jox nañ leen ko waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, bañ ci Yàlla boole bokk ci activité bu amee solo nii nga xam ni dem nañ consultation démb à Mbour, def nañ fa consultation boo xam ne nii am na lool solo. Ñëwaat tey jii nii fii ci Yëmbal tollanti ko, mu nekk loo nga xam ne tamit lu am solo la, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Par rapport ak bilan activité yi, gis nañ ay malades yu bëri et que liñ ci mën a jàngatee mooy gis nañ ni population bi soxla nañ lool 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 am faj, et que parfois da nga ciy gis ñoo nga xam ne dañ lay wax ni man de bëggoon damaa faju bu yàgg, waaye lu ma fayee ticket bi laa amul, wala su ma jëndee ticket it lu may Lu may jëndee garab laa dul am, moo tax ba dem consultation.
Ndax tey jamono ji métti na métti goo xam ne tey yaa ngi demaale feebar, war a dem hôpital pour faju, te Yàlla joxul la moyen boobu ko fajoo. Kon nag ñoom suñu ñëwee tey fii def gratuit, nga ñëw defal la rajo, faj la, seet sa feebar bi nekk ci yow, loolu ku la ko defal mënatoo koo fay te ñàkk ko ci sa benn dërëm. Di leen ñaanal Yàlla, seen liggéey Yàlla na barkeel ci barka Sidina Muhammad. Ndax man ñoo naa defal naan ma rajo, defal naan ma sama yëpp, macha Allah, gisuñu ci man benn feebar. Ma kontaan ci loolu, ndax fan yi maa ngi doon xalaat naan lii ma dal, lii ma dal, te laaw la te bi ma seetee nee na ma moo benn problème. Jërë ngeen jëf. Maa ngi sant ñi nga xam ne noo fi ñëw tey ci hôpital Ibadu it, sant Jóob, ndax ci Jóob laa jëkk a jaare ba si fii tey jii. Ma di leen sant, seen liggéey Yàlla na barkeel ci barka Sidina Muhammad. Kontaan naa lool.
Léegi nag bu dee considération générale mooy sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax. Da ngay xool population yi bu ñu déplacé woo ba ñëw, nga yëg ni ñii bëgg nañoo faju. Yenn saa yi dañ dul mën a faju ndax ñàkk moyen, yenn saa yi dañ dul mën a faju ndax ñàkk jot. Waaye boo defee consultation gratuite, da ngay gis ni ndekete daanaka est-ce que du ñëpp a feebar sax, est-ce que finalement du ñëpp a feebar.
Activité bi dafa am solo parce que xam nga période pandémique bi, nit ñi du ñu sax sawar dem structure de santé yi, dañ koy daw. Benn ñaareel bi, pandémie bi ni mu laalee économie bi, nit ki dina bëgg a dem faju ji sax du am lu mu fajoo. Léegi ñu boole ñaar yooyu, fexe nit ki ñame structure bi, waaye aussi ñu jàppale ko ci ay garab, parce que ku xam ni économie ni mu wàccee, di nga yëg ni noonu lay demee ci poche ñi nga xam ne ñoo koy dund. Kon damay wax ni activité gënu koo am solo, activité gënu koo rëy.
Am na njëriñ lool lool lool, ba nga xamante ne ba ma ñëwee sax maa ngi ciy wax naa ndax man mënuma koo yóbbu Caaroy Gaar fa ma dëkk pour jox ci askan wi, parce que askan wi fi mu ne toll nii, wéradi gi dafa bari, wéradi gi dafa bari lool lool, ba nga xamante ni foo leen woo rek ñëppay buub ñoo ñëw. Moo waral tey ji man ma kontaan ci lii te bëggoon ñu gën koo yaatal.
Le fait que ñun ñu déplacé wu dem ci population bi, loolu déjà dina wàññi seen tiit tàng gi ñu doon am ci bu ñu demee hôpital. Beneen côté financier bi tamit, njàqare gi ñu doon am ni boo demee doo am loo jëndee ordonnance, kon loolu tamit day daal di effacé wu. Kon maanaam nekk na activité boo xam ne nii bu ama am solo la. Ñu leen di woowaat, di leen ñaax, wax dëgg Yàlla, bu nekkee nit ñi mën nañ ci jàpp ci activité yi mel ni ñu koy pérenniser moom, alhamdulilahi rabbil alamin, dañ koy nangu, accepté ko. Ginnaaw loolu nag, di santaat ñëpp ñi nga xam ne nii bokkoon nañ ci délégation bi, commencé ko ci suñu oustaz Ndiogu, ci docteur Ndiogu, ba ci ki nga xam ne nii moo ci gën a ndaw, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te tamit di ñaan ñu pérenniser ko pour ay perspectives meilleures naan pour la santé de la population. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di sant ñi ko organiser, di leen ñaanal Borom bi subhanahu wa taala mu fay leen yiw, barkeel seen i yëngu. Di leen wax ne lii lu ko ëpp solo bariwul, ndax doomu aadama moom jaamu Yàlla ak liggéey moo ko indi ci kaw suuf, te ñaar yooyu yëpp ngir mu jàppandi faaw ak wér am. Nit ki su wérul mënta liggéey, su wérul mënta jaamu Yàlla. Kon ki lay jàppale ci sa wér-gi-yaram moo la dimbale pour nga mën a jaamu Yàlla, moo la dimbale pour nga mën a liggéey. Kon kooku ay tiyaabaam kenn xamul nu mu toll. Ñu leen wax jazakumullah xayran, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Lu ñu mën ren, Yàlla nañu mën déwén lu ko ëpp. Ñi nga xam ñoo leen dalal tamit, yaatal nit ñi ak coono yi ñu ciy dékku, ñu ngi gis sorxo sorxo bi suba ba léegi, kenn ku nekk bëgg cee jëriñu, coono yi kese la. Yàlla na Yàlla nangu lépp te barkeel ko.
Des fois nag da nga leen di gis ñu ñëw ci ay état yoo xam ne xaw na compliqué, ndax du question de négligence, mais dañ naan rek aw ma woon moyen, wala suñ ma joxee ordonnance tam du ma am garab yi. Moo taxoon ñu daal di ñëw profité ci li nga xam ne ni ñun moom lañ defoon, muy consultation gratuite ak don de médicaments plus sensibilisation. Donc mu nekk loo nga xam ne nii lu ama am solo la, mu nekk loo xam tamit lu ñu war a pérenniser la, maanaam loo xam ne dañ ko war di saxal. Waxuma yam sax ci saxal gi, mais ñu koy multiplier. Bu ñu ko doon def une fois par 2 mois wala une fois par 3 mois, ñu koy def chaque mois, bu ñu mënee am deux activités yu mel nii, je pense que ni dina nekk loo xam ne ni lu bénéfique ci population bi la.
Lu mel ni bu fekkoon luñ mën a yaatal la ba mën a fekki daara yi ci seeni barab, nga xam ne dañ leen di mën a xool, ndongo yaak jàngalekat yaak ndeyu daara yëpp ñu xool leen, loolu tamit jàppandal gu rëy rëy lay doon. Waaye xam naa mën na am du yomb lool. Moo tax buñ ko déggee rek jël ña nga xam ne ñoo gën a jàmpale, yóbbu leen fa, toog di xaaraat leneen, wala bu fekkee du mën a xaar, ñu jéem a génne suñuy moyen bopp, yóbbu leen ci hôpitaux yi, faj leen.
Tey ñu nekk ci Yëmbal, la même chose aussi. Mbokk yi ñëw nañu, ñu consulté wu. Bi ñu consulté wu itam, ñu def benn sensibilisation boo xam ne dafa dem ci ndigal yi nga xam ne moom la état joxe, waaye am ay kàddu yoo xam ne jokkalante ñu ak mbokk yi ngir mbokk yi dellu ci Yàlla, tuub, xam ne mbas mi kat Jaamu Yàlla la ni ñun. Bu ñëwee nag wàcc fii, dañoo war a jàppe ko noonu, jégglu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bu boobaa Yàlla mën na def lii nga xam ne teg na ko fi, Yàlla ci boppam mën na ko fee teggi. Yàlla na ko fi Yàlla teggi ci jàmm.
Fii may wax ak yéen nii nag, consultation yi pareegul, mais li ñu jël ci officiellement, li ñu jël ci nombre ñoo xam ne ñoom dañ leen consulter, c'est sûr, mooy 130.
Tamit alhamdulillah, sant nañ Yàlla subhanahu wa taala ci amel nañ lii di environ 200 personnes tey. Xool nañ leen, saytu li nga xamante ne moom mooy seen wër-gi-yaram. Garab yi nga xamante ne disponible na ci suñuy loxo, baaxe nañ leen ko, jagleel leen ko. Kon bu ñu xoolee démb ak tey, mën nga wax ne ci lu toll ci 400 doomi aadama bénéficié wu nañ ci li nga xamante ne moom mooy caravane bi.
Ni ñu gisee consultation bi, vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di gërëm équipe médicale bi nga xam ne moom lañ fi yebal mu ñëw taxawee li nga xam ne moom mooy consultation bi. Xëy na du ñu mën a lim ndax ku lim juum wala nga desal. Kon ñi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, depuis ci ki gën a mag ba ci ki gën a ndaw. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala mu yokk leen bu baax a baax.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi sant bu baax jamaatu Ibadu Rahman mi amal mbir mi, waaye di sant bu baax ONG bu ñu wax ATA mi nga xam ni ñoo si jàppalanteeg waa jamaatu Ibadu Rahman. Waaw, su ko defee loolu moo doon kàddu yi. Di ñaan suñu Borom rek, Yàlla na Yàlla yokk xéewali si ñaari côté yëpp ba ñu mën a amaat lu mel nii, demaat si yeneen i gox, seet fa ñoo xam ne ñi mën naa am seen doole tollul noonu, mën naa am possibilité dem hôpital tollul noonu, mën naa am tamit bu ñu demee hôpital possibilité génn si seen poche di fay demewut noonu, ñu mën ko faa defaat. Waaw, lépp nag ñu séntu si rek fay suñu Borom. Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla na Yàlla barkeel leen, defal ko seen njaboot. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, lii mooy ñaari étape yi nga xam ne depuis le 30 ba tey di 31, Alkarama ànd ko ak ONG partenaire bi mu nekk ATA, may ñu kàttan ba lii ñu mën koo organiser. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci. Ma jiital ki nga xam ne mooy sunu caméraman bi nga xam ne ñoo yore communication, bañ koo fàtte, waaye du ñu fàtte organisation, mais surtout nag, surtout l'équipe médicale bi nga xam ne moo fi nekk ànd ak ñun, nga xam ne lépp, bépp engagement wane nañ ko, ñu jàpp si. Dinañu remercier bu baax aussi président section yi nga xam ne jël nañu relever le défi, muy président wu Mbour, taxawaayam rafet na, macha Allah, mais aussi président wu Yëmbal, kooku itam taxaw na bépp taxawaay bu rafet pour occasion bi. Vraiment ñu relever le défi, parce que loolu rek moo fi taxoon mu nekk ay dates yoo xam ne il fallait que ñu respecté ko. Macha Allah, fi mu nekk respecté nañu dates yooyu. Ñuy ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla na Yàlla def ba mbas mi daal mu jóge fi ci jàmm, suñuy activité continuer ni mu war a continuer. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Njëkkee Mbuur, ñu ngi sant waa section bu Mbuur yëpp, tàmbalee ko ci seen président Khalifa Diawara Oustaz, ak itam sunu mbokk mi ñu boole loon pour mu jàppalante ak ñun, muy Abdourahmane Cissé. Wax dëgg Yàlla, bi ñu demee Mbuur, gis nañ ni teeru nañ ñu, dalal ñu ak jàmm, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, mu jaar yoon lool. Ñoom itamit, xam naa ci seen tur ak ci turu direction bi, ñu ngi ñaanal mbokk yi ñu fa fekk te ñu bokkoon ci comité de gestion bu dispensaire bu Ar-Rahma. Bi Yàlla dogalee ñu tàmbali liggéey bi, consulter nañ fa lu war a tolloog 179 patients. Waaw, consulter nañ fa Mbuur lu tolloog 179 patients. Ñii ci wàllu consultation générale la, médecine générale. Am na ci ay xale yu fa nekkoon, donc yooyu pédiatre bi moo leen jëloon en charge, waaye tamit cardiologue bi ñiñ ko indil seet na leen.
Ci kàttan ak xelu ñi nga xam ne ñoo jiite jamaatu Ibadu Rahman, tàmbalee ko ca amir ak ñi mu àndal, ñu ngi leen di sant bu baax ci xalaat yu rafet yi nga xam ne jox nañu ko pour ñu wéyal ko. Activités yi nag ñu ngi ciy dem.
Alhamdulilah, ba ngi ci état bu Mbour ak tey ñu ngi nekk ci Yëmbal. Ñuy sant Yàlla ci déroulement yi nga xam ne activités yi déroulé na ko, ànd ak équipe boo xam ne, macha Allah, équipe bu médicale boo xam ne ñoo am engagement la, am motivation, ba liggéey bi nekk liggéey boo xam ne vraiment weesu na suñu njort ci li nga xam ne moom la ñu yaakaaroon. État bu ci nekk, wax dëgg Yàlla, mbokk yi ñëw nañu.
Section bi ñu ngi rafetlu initiative bi, di gërëm commission santé ci seen taxawaay, ndax li ñu def, askan wi rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, mbas mi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi wala ma ne réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
May rafetlu aussi organisation bi, parce que mënoon nañoo ñëw fekk fi attroupement bu extraordinaire, mais il s'est trouvé que bi ma ñëwee, vraiment sama xol dafa sedd. Gis naa disposition yi ñu jël, nit ñi ñu ngi leen doon canaliser. Ensuite communication bi, maa ngi gis mu ngi jàll ci biir nit ñi, et loolu c'est important pour la réussite d'une activité. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal ngeen gën a jëm ca kanam, taxawaay bi ñu gën koo mën ci, parce que mën nañu lii ren, déwén bëgg nañu mën fukkam wala 15am. Loolu yomb na Borom bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Centre de santé bu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, Jamaatu Ibadu Rahman moom moo ko fi tëral, waaye daf fi nekk di liggéey liggéey boo xam te liggéey bu am solo la si liggéey social, maanaam dimbali doomu aadama te Yàlla rek tax. Ndax boo seetloo fii consultation yi fi am, nga comparé ko ak yeneen consultation yi am si environnant yi, di nga xam ni carrément social la ñuy def. Ndaxte lu ci mel ni médecine, médecin yi seen ticket 1000 francs la consultation. Social aussi tamit dañ koy def ci wàllu médicament, ndax suñu jëndee médicament duñ ci teg daanaka dara. Jàppale population bi rek moo ñu fi tax a ñëw. Dañuy ñaan Yàlla rek, képp koo xamante ne nii bonne volonté la wala Yàlla rek moo ko tax di jóg di def, su mu nee ñëw jàpp ci lu mel nii, day gën a baax, incha Allah. Lu ci mel ni waa ONG Karama, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, incha Allah. Barakallah fiikum.
Structure bi nga xamante ne nii tey taxawal nañ ko depuis 1998, précisément le 25 septembre ci la structure bi taxaw. Bëri nay activités yoo xam ni am na fi. Tey bi fi am dafa nekk bu spécial, parce que dañu tombé ci période pandémique, ñu osé organiser consultation gratuite. Ñi ko organiser di Al Karama avec le soutien des Turcs, Al Ata. Ñu leen di remercier au passage, di leen ñaanal ñu yàgg lool te woomle.
Li ñuy def rek mooy dañuy sant waa ONG Karama, di leen wax ni daal initiative yu mel nii buñ ko di gëj a def, ndax dafa bokk ci loo xamante ni nii population bi soxla nañ ko, surtout population bu mel ni population de Yëmbal, muy une population un peu démunie, day nekk benn bouffée de chaleur ci wàllu santé, incha Allah. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yombalal leen, incha Allah, ndax mbir mu mel nii moom, saa bu fi am boor yu mel ni dañ ciy sant rek, incha Allah.
Mooy Yëmbal. Avant tout ñu ngi remercier bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ fekk si fii nii ci centre bi, ak section Jamaatu Ibadu Rahman bi nga xamante ni ñoom lañ si fekk si. Di gërëm bu baax a baax président section bi di sunu papa monsieur Mouhamadou Thiam ci li nga xamante ne moom mooy taxawaay bi, di jaarale ci ay loxoom remerciement bi nga xamante ne moom la ñuy jagleel mbooleem bépp membre Jamaatu Ibadu Rahman boo xamante ne mu ngi nekk ci biir section bu Jamaatu Ibadu Rahman. Ñaareel ba tamit di jaajëfal personnel médical bi nga xamante ne moom lañ fekk si centre bi fii nii, di leen jaajëfal. Gis nañ ne seen taxawaay, bàyyi li nga xamante ne moom mooy seen liggéey, jàpp ci li nga xamante ne moom mooy consultation bi nga xamante ne amaloon nañ ko tey tamit.
Alhamdulilah, ñu ngi fanaan kër sunu mbokk, mooy président section bu Yëmbal, sunu mbokk Mouhamed Thiam. Ñu koy sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla këram la jël, mettre ko à notre disposition. Il nous a bien mis à l'aise. Wax dëgg Yàlla jàmbatuñ fa.
Kon ñu ngi jaajëfal di remercier direction wu Jamaatu Ibadu Rahman, jaarale ci li nga xamante ne moom mooy remerciement boobu, remercier tamit ki nga xamante ne moom mooy kilifa yi jiite Alkarama, remercier tamit ñi nga xamante ne moom mooy partenaires yi ñu wóolu boole ñu ci seen biir liggéey, muy ONG Al Ata.
Jeunesse bi ma gis ñu encadré ko, muy médecin yi ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, bugguma lim di juum, moo tax moo wax ko de façon très ramassée. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen féliciter ci réussite activité bi. Moi, je sens que am na réussite, parce que maa ngi ci commune bi, wax naa leen sànq ni maa yor la commission santé et action sociale. Yàgg nañuy organiser ci commune bi, mais bii moom, yax dëgg Yàlla, maa ngi rafetlu lool ni ñu ko organiser. Kon ñu ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex.
Alhamdulilah, ñuy sant Yàlla parce que gis nañ ni population bi tey soxla nañ ko lool, te ñoom ñëw nañ wuyu si ñu wuyu si bu am importance, ndax fi mu toll nii daanaka est-ce que 16 heures jot na, te daanaka ñi fi nekk ñëpp mënuñu leen jeexal, mais alhamdulilah, la majeure partie de la population a été soulagée, sant Yàlla.
Du ma jeexal li nga xamante ne moom mooy kàddu yi ni lu dul ne dinaa remercier équipe bi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun, man ma nekkoon coordonnateur bi ci liggéey bii nii. Li ma ci jublu mooy maa ngi remercier équipe médicale bi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun, jël remerciement boobu teg ko ci loxo docteur Abdou Diop pour mu jox ko mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir équipe bi, di leen jaajëfal. Seen taxawaay rafet na. Ñi nga xamante ne moom mooy patient yi kontaan nañ ci biir li nga xamante ne moom mooy consultation médicale bi. Su fekkente ne kontaan nañ, dafay tekki ne ña leen dalaloon doon leen xool, ñoom taxawee nañ li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Di remercier tamit équipe technique bi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun, waa organisation ak ñi nga xamante ne moom mooy waa Alkarama. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla yombalal yeneen yoon yoo xamante ne dinañ ci tase, lépp ci service yi nga xamante ne moom mooy askan wi, ci liggéeyal li nga xamante ne mooy diine Borom bi subhanahu wa taala.
Ñu ngi sant bu baax président, di sant bu baax itam Mor Sène mi nga xam ne moo yor organisation bu section bi, waaye di sant bu baax waa mouvement des femmes yi nga xam ni boobu ak léegi ñoom tamit noppalu ñu ngir waajal suñu ñëw.
Di jox dig daje incha Allah ci beneen yoon woo xamante ne beneen caravane wala beneen consultation médicale, Yàlla yombalal ñu ko ñu ànd ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
L'islam est toujours le meilleur.